Daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV, di chaîne bu am njëriñ ci diina, rawatina ci yoonu murit. Ba tey mën ngeen jokkoo ak ñoom ci seen numéro service commercial 77 362 90 75. Xidmatul Xadim TV daal, liggéeyal Sëriñ Touba rek moo leen tax a jóg.
فاخ وكنت لي بالمرجان، عليهم الرضوان والسلام، كما بهم قد انتفى السلام.
Alxabaas mi baay bu ndaw ci yonante bi moo ne xareb Xunaynin ba fekke woon naa ko ànd ak yonante bi, man ak Abu Sufyaan tàggoo noog moom benn yoon. Yonante boobu mi ngi war baxlaam bu weex boobee. Ba jullit ñi taseeg yéefar yi, jullit ñi dañoo daldi daw. Yonante bi moom ci njàmbaar gi ko Yàlla may, ragal lu may Yàlla, mu daldi dàq yëngal baxlaam bi waroon dëgmal rek yéefar ya. Alxabaas ne maa ngi téye laabi baxla bi ndax bañ rek mu dem dem bu gaaw noonu. Moom ne bi ma téyee ci laab ji, Abu Sufyaan moom mu téye ca dëggal ba. Yonante bi ne Abbas, daa fekk Abbas nag doon ku kumpu kàddu lool, mu ne ko neel yéen ña jaayante woon ca Xudaybiya fu ngeen nekk waay, dina bëgg a fàttali lu yëngal seeni xol ba ñoom ñi daw ñu am lu ñu yëg, am lu ñuy bañ ba delsi ci xeex bi. Mu ne Abbas nee leen ana ña jaayante woon ca Xudaybiya waay ca roon garabu séng googee. Abbas ndegam moom kàddoom daa xumb lool, naka mu ko wax lu waay sori sori yaa ngi dégg kàddoom gi ñoom ñëpp. Abbas borom kàddu gu xumb googu nee na bañ déggee sama kàddu ñoom ñi dawoon dañoo daal di gaaw wañarabiku sawar lool ci xeex bi, wàññiku ba gaaw lool ni nga xam ne moom la ay nag di wàññikoo wàññiku bu gaaw a gaaw jëm ci seeni doom, ndax namm doom yaag yàkkamtee taseeg ñoom. Ba ñu wàññiku tey gaawe noonu, ña nga naa Yàlla bayka Yàlla bayka, noo ngi nii noo ngi nii, wuyu nanu wuyu nanu. Ñu daldi sonkonteeg yéefar ya. Ne maa ngi gis yonante bi ca kaw baxla ba mu ànd ak cawarte di yuqamti ko noone ca kaw baxla ba. Na mu gise nag xeex ba ak na mettee, mu ne lii lañu daan wax ne fourne bi tàng na jër, fourne bi yanj na, mi ngi jëf-jëf yi. Fekk na xam yal watiis ñu koy wax rek ci bu xare ba mettee lool lool. Mu ne yonante bi daldi jël ay jàmbaraay ay doj sànni ko kanami yéefar yooyee, daldi ne waat naa ci Yàlla daw rek lañuy def, daw nañ ba noppi sax. Abbas ne ma ne naa xool xare bi ba xam nu mu demee ba tey, ndax daa metti woon lool lool moom xare bi. Waaye ma gis rek yonante bi sànni doj yooyu daal, yéefar yi ñu ngi tàmbalee nasax di nasax di nasax bu mujj rek ñu jekki-jekki daw. Njàmbaarug ngën ji mbindéef feeñ na lool ci hadis bi, ci wax ak ci jëf, ndax yëngal ak soññ ga mu soññ la waroon muy bax la ba dëgmal rek noonu ya, loola jëf la. Wax ga noon wax naa ana nabiyu la kadib anam nu Abdul Muttalib, njàmbaar dëgg la, ndax bu ragaloon du xamle ne man maay ki Yàlla yónni, maa jiite ñee nga xam ne ñooy daw. Lañu déggee ci addis bi itam ne Ku gëm Yàlla wërta sukkandikoo dooleem mbaa barik ñamu àndal mbaa xam-xamam mbaa alal mbaa dara, dafa war a sukkandikoo rek kàttanu Yàlla ak ndimbalam. Ndax laqad nasarakumullahu fi mawatina kathira wa yawma xunaynin iz a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbirin. Dañoo bari woon lool booba ñoom saxaaba yi ba mat 12,000, ba ñenn ña tàmbale wax ñenn ña naa lan nughlabal yawma min qilla, néewnu ba ñu dinu gañe. Fekk waa Saqiif ñu doon jàmmaar lool doonoon rek 3500, waaye waa Saqiif dañoo daldi gaaw tëru leen ca xuru Xunaynin ci lu gaaw gaaw rek ñoom saxaaba yi ñu daldi wan gannaaw daw. Ba tey ñu déggee foofu ne ab lim boo xam ne bu néew la te it nekkuñ ci dëgg, ci caaxaan lay nekk, ci coobare Yàlla, Yàlla mën na leen a def ñu gañe lim bu bare bari boo xam ne ci dëgg lañu nekk. Ndax njëlbeen gi lim bu néew bi te nekk ci weddi ñoo gañe woon lim bu bari bi gëm Yàlla. Yàlla nag moo wëlbati ngañaay la mu dellu ca jullit ña. Tumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin wa anzala junuudan lam tarawha wa xaddaba alladina kafaru wa dalika jazaa'ul kafirin. Abu Hurayra moo ne yonante bi dane woon Yàlla dafa teey te sell, lu teey te sell rek lay nangu. Te it ni mu digale yonante yi ñuy lekk lu teey bañ a jëfandikoo lu araam, ndax lekk ga lu teey mooy tax ñu mën a jëf lu baax, noonu la ko digale way gëm yi ci des. Bam ne yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaat wa amalu saalihan, waxaat na way gëm ñi yaa ayyuha allazina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnaakum. Bi yonante bi waxee li di caa teg tudd waajoo xam ne day dem rek di dem di dem fundooñ lool fagg lool sàggana sàggan nag ba di lekk lu araam, di naan lu araam, di sol lu araam, ab dundam daal ba muy jëfandikoo lépp mënees na ne lu araam la. Ba noppi nag muy tàllal yaari loxoom Yàlla di ñaan Yàlla, defe ne Yàlla dana nangu ñaanam. Dem bu sori baag fundooñ gaag farlu ga ci tàllal loxo yi jëm asamaan di ñaan yépp, nee na ñaan gu mel noonu Yàlla du ko nangu, ndax ku sëgg ci jëfandikoo lu araam ci lekk, ci naan, ci sol, ci anam gune, Yàlla du nangu ñaanam. Dégg ci ne kon di lekk lu dagan lu lew dana taxa mën a def lu baax, dana tax itam boo ñaanee Yàlla nangu ñaan nga. Abu Hurayra ba tey moo ne yonante bi daa waxoon ne ñett ñi moom bu ëllëgee ci bis penc Yàlla da leen di mere ba du waxante ñoom dara, du leen xool mukk xoolu yërmande, du leen sellal ci seeni bakkaar, da leen di mbugal kay mbugal métte métte. Ku dem bay màggat ci teewul muy njaaloo mooy kenn ka. Ñaareel ba mooy buur boo xam ne day wax lu amut, day fen. Dañuy jàpp ne baadoola moom mën naa ñàkk mbaa mu ragal ba tax loolu tax koo wax lu amut muy fen. Waaye buur bi nga xamee ne moom mooy digle ñuy def lu ko neex waaxu sàkk, war naa moytu wax lu amut, war naa mën a fexe ba du wax lu amut, ndax lay tax ka ñàkk di wax lu amut muy am lu mu bëgg mbaa am lu mu ragal dalul buur bi. Kon nag buur bi moom bu dee fen rek day di bokk ci ñi Yàlla mere ba bu ëllëgee du waxante ñoom, da leen di mbugal mbugal mu metti. Ñetteel bi mooy ku ñàkk ba noppi di rëylu, ku woomal Bu réyloo moom du jaaxal kenn, waaye nag koo xam ne Yàlla teg na ko mu ñàkk, mu war a muñ, ndax xëy na Yàlla daa bëgg bu ëllëgee mu jox ko daraja ju rëy foofee ca àllaaxira, ndax ñàkk gam ko tegoon fee ca àdduna kooku daa war a woyaflu, toroxlu, yaakaar ëllëg. Waaye nag bu dee rëylu moom Yàlla da koy mere ba du ko xool sax bu ëllëgee xool bi yërmande, da koy mbugal rek mbugal mu méttee méttee. Ba tey Abu Hurayra moo net li ne yonent bi dane woon yenti dex yi muy Sayxaan, Jayxaan, Alfuraat ak Niil, kenn ku ci ne daa bokk ci dexi àjjana. Am na ñu ne daa bëgg wax ne ci dëgg-dëgg ca cosaan dexi àjjana lañ doonoon, bi leen Yàlla indee ci kaw suuf nag ñu xaw a demee ne dex yi ci kaw suuf liy gaar dex yi ci kaw suuf mel nag soppi ko lu ko nuru di leen gaar ñoom itam. Am ñu ne daa bëgg wax ne ay dex lañ yoo xam ne Yàlla da leen a barkeel ba fa dex yee daw di fa aw, ña fa nekk dañuy gëm Yàlla, baa ñu cëpp dañuy gëm Yàlla, rafet lislaam daal di bokk ci waa àjjana. Am ñu ne yonent bi dafa bëgg a yëkkati seen mbir, wax ni ñu amee daraja ci kaw suuf, ba tax mu ne dañu di ay dex yu bokk ci dexi àjjana. Am na daal ay déggin yu ci ñi gëstu di wax. Xaali ibnul Walid dafa doonoon jàmbaar ju ràññiku lool, yéex naa ñëw nag ci lislaam, waaye nag mu ñëw rek na mu ràññikoo woon gën a yokku. Moom moo nettali ne xare Mu'ta am na juróom-ñeenti jees yoo xam ne bu ci nekk xeexe na ko ba mu damm, ndax rek nam ci doon tóore fa metti metti goo xam ne juróom-ñeenti jees yëpp dañoo mujj damm, mu mujj benn jeesi rek moo des ci loxoom mu di cee xeex bana xeex ba jeexete dammut moom, muy safihatun yamaniya, jeesi bu ñu askan jëme ca Yaman. Addis bi dañoo jàpp ne wérut, ndax dafa juyoog alquran, te alquran moom lu juyoog moom rek tegtal la ci ne wérut. Ci nim ñëwee dane yonent bi daa jàppi saa loxo ne ma Yàlla sa boroom bésub gaaw la bind suuf si, ca dibéer ja mu sàkk doj yi nga xam ñoo nekk ci suuf, ca altine ja mu sàkk garab yi, ca talaata ja mel dane ca la sàkk lañu taamuwut tamu am ci kaw suuf. Daa mel ni ku bëgg a junj ne ba tey ci bisu talaata la Yàlla sàkk mboolem li nga xam ne moom la def ci suuf ñu mën koo jariñoo defare ko dund gi, ni ki weñ gu ñuul ak xeeti xeer yu foor yeeg yu demee noonu. Ci àllarba ja mu ne ci la sàkk leer, ci alxames ja muy bisu alxames la sàkk xeeti daaba yi. Aadama nag la mujj sàkk, te ma ngi ko sàkk ci bisu àjjuma ca gannaaw takkusaan, diggante takkusaan ak jant bi so la sàkk aadama. Di tax ñu ne addisi bii wérut, alxuraan moom ba mu ne inna rabbakumullahu alladi xalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayaamin, fu mu tudd rek day wax moom juróom-benni fan, wax ne ci diirub juróom-benni fan ci la sàkk asamaan ak suuf. Dañoo wute ci yan fan lay wax, waaye moom waxul juróom-ñaar, te net lib addis bi moom dafa tàmbalee ci gaawu ba ci ajjuma andi juróom-ñaari fan yépp. Te li ñu sukkandikoo mooy bisu gaawu moom Yàlla sakku ca dara dara, ndax juróom-benn fan yi mu wax ci li boroom xam-xam yi wax day tàmbalee Dibéer ba ci ajjuma, waaye gaawu bokku ca. Kilifa yi nee nañu ku ñu wax Kaabu moo nettali lii Abu Hurayra. Ñenn ci ñi nettali nag ñoo ne hadis bi Abu Hurayra da ko jëlee ci yonante bi dal koy def marfuu. Boo dee xool tafsiru Ibnu Kasir mu naa wa hadha al hadisu min gharaibi saxiixi Muslim wa qad takallama alayhi Ali ibnul Madini wal Buxaariyu wa ghayru wahidin min al xufaaz wa ja'aluhu min kalaami Kaabin wa anna Aba Hurayrata innama sami'ahu min kalaami Kaabil ahbaar wa innama ishtabaha ala ba'di ruwaati fa ja'aluhu marfu'an wa qad harrara dhalika al-Bayhaqiyu wa ta'lilul Bukhari iyyahu thabitun fi taarixil kabir. Amr ibn As moo ne moo dégg yonante bi mu ne kuy àtte bu ko Yàlla mayee mu xam tegtal yi nga xam ne ci la ñuy tegtaloo ba mën a àtte, bu dee mbir moo xam ne sañes na caa def ijtihaad, maanaam seet la ci dëppoonteeg sharia mu seet a seet ba àtte noona, benn lam àtte jub mbaam bañ a jub, lam àtte bu jubee dana am ñaari tuyaaba, ndax gëstu gam gëstu def la ko yoon sant ba am ca coona faaw rek mu am ci tuyaaba, bu ca boolee nag la mu gis ba àtte ko doon dëgg daldi am yaari tuyaaba. Su fekkee nag amee na xeeti man-man yi taxa mën a gëstu àtte ba génne ko, mbir moom it lu ñu sañ a gëstu génne ci àtte la, mu gëstu nag far àtte ba mu génne moom dëppoowut ak lay dëgg, dana am benn tuyaaba. Benn tuyaaba mooy sonn gam sonn ci loo xam ne dañ caa digle ku ca sonn waaye amul tawfiixi nag dëppoog lay dëgg ga, dana am benn tuyaaba. Da ko jiitu woon nag da caa boole woon Yàlla dëppale ko loola di dëgg ga, mu boole woon yaari tuyaaba. Daa tudd nee nañ alxaakim aji àtte, waaye almufti aji ubbee, maanaam kañuy laaj lu shariha wax ci mbir, bu ko Yàlla mayee mu xam tegtali yoon, xam nañ cey gëstoo, mu gëstu ba ubbi ka nga xamee ne moo ko doon laaj, lam ko tontu bu fekkee dëppoo naag lay dëgg dana am ñaari tuyaaba, ndax coono baag tawfiixi dëppoog dëgg ga. Bu Yàlla dogalee mu juumit dëppoo wut dëgg it du tee mu am jenn tuyaaba. Soxna Aysa yonent bi nee na woon tàngaayu siburu daa bokk ci tàngaayu jahannam, kon nag dee leen ko faje ndox mu sedd. Ku siburu mees na koy sotti ndox mu sedd moo xam ne dana yem déggoog yaram wa bañ a àgg ci di ko lor, maanaam bañ a sedd bopp di ko lor. Soxna Aysa ba tey moo ne yonent bi nee na woon ku faatu te fekk mu amee woon koor gu gàllu ci aw loosam, benn da koo tayoon bañ a woor ci lu benn ngànt, mbaa da ci amee woon bor bu mu war a fay, sàggan nag fayu ko ba faatu. Mu ne kon kilifaam mën na ko koo wooral fayal ko ko. Moom i taalif mu ne lañu taamu daal ñoom mooy ku faatu fekk mu amee koor gu demee noonu, mbokkam ab jegeñaaleem mën na ko koo wooral, moo xam àgg na ci jege ko ba di ko donn wala àggul ci di ko donn, mën na koo wooral daal loola wàcc ko. Moom mi taalif dafa sukkandiku ci hadis bii mook ñeneen ñi nga xam ne ñoo demee ne moom. Waaye li siiw ci yoonu Maalik moom mooy koor mu ne su caa wóotu kaneen, nga xam nit bu forcé woon soxnaam joteeg moom ci weeru koor bañ ne alamaan war na ca itam, Góor gi buy defal alamaan ba soxnaam soosee woor du ca bokk, lele lay mën a doon, wala bu dee ci goreel jamonoy jaam amee goreel jaam, waaye woor du ca bokk. Xawf ibnu Malik moo ne soxna Aysa daa masa soppandiku ci lu aju ci jaay mbaa joxe. Abdullah ibnu Subayri dégg ko daal di ne soxna Aysa mii daal su bay wut lu mel nii danaa ko yiir, mooy danaa ko aaye ne ko yow sa alal doo ci soppandikooti. Fekk na soxna Aysa moog yaay Ibnu Zubayri mi ñoo bokk benn baay muy Abubakar ni Siddiq. Asmaawu mooy yaay Ibnu Zubayri mi. Soxna Aysa dafa nekkoon ku tabe lool, lim daan saraxee ko joxe ngir Yàlla kenn xamul nu mu toll. Am nag soppandiku bu mu defoon, mën naa aju ci jaay mbaa ci joxe. Ibnu Zubayr dégg ko ne soxna Aysa mi daal su bàyyiwut lu mel noonu danaa ko yiir, mooy danaa dox digganteem ak soppandiku ci alalam. Nit ñi moom xam nga bëgguñu jàmm, ñu dem nettali ko soxna Aysa ne ko Ibnu Zubayr wax na lii, mu ne wax na lii, ñu ne ko wax na ko kay. Mu ne waralul naa Yàlla ne lu yàgg-yàgg duma waxanteeg moomati mukk mukk. Nam ko waxee noonu la ko defee, dogu ci jàmbu Ibnu Zubayr. Ibnu Zubayr nu ne jéem na koo def ndax dindi jàmbu googu, waaye bu ñu waxee soxna Aysa mu ne lu yàgg-yàgg daal kenn mënta wax baatin ko nangoo wax ak moom, lu yàgg-yàgg li mu xas nisar warul ko Yàlla, dara mënu ko dindi. Ba loola yàggee lool lool nag Ibnu Zubayr wax ca ku ñuy wax al Miswar ak ku ñuy wax Abdurahman mi doomi al Aswad, ne leen dama leen di liwaayu sama digganteeg Yàlla, ngeen fexe ba dugg ci nekk soxna Aysa jàll ba ca biir fa mu nekk, ndax ñi nga xam ne moom la ma tonge ak ni mu doge sama digganteeg moom, moom ci boppam dégg na ci hadiis Yonent bi ne sañee su ko te waru koon a def. Ñaar ñii muy almiswar ak Abdurahman daldi ànd ak moom ñu ñett ba ñëw ci soxna Aysa daldi yëglu ne assalaamu alayki wa rahmatullahi wa barakaatu, ndax mën na noo jàll si? Soxna Aysa ne jàll si leen. Ñu ne ko ndax ñun ñëpp mën na noo jàll si? Mu ne yéen ñëpp mën ngeen a jàll si. Waaye boobu xamutoon ne Ibnu Zubayr ma nga ca. Naka ñu jàll si rek Ibnu Zubayr daal di gaaw àgg ci moom, ndegam moom yaayama moo yaayam ñoo bokk benn baay, mu daal di bët kiiraay li mooy leen daan jaarale seen digganteeg ñi ci kese yi. Abdullah Ibnu Zubayr la ko daal di bët dugg ca biir, fekk soxna Aysa mu doqonteeg moom, mu teganteeg moom doq, di ko tàmbalee liwaayu nag, di jooy di ko liwaayu, di jooy di ko liwaayu. Ba tey ñaar ñi mu àndaloon ñoom it di liwaayu soxna si ne ko rek waxal ak moom, waxal ak moom, jéggal ko, waxal ak moom. Tàmbali ko fàttali la yonent bi ne woon kenn sañta jàmbu sa mbokk lu weesu 3 fan, te lépp soxna Aysa moom xamoon na ko. Ñu koy wax nag lii ni mu diise ak ni mu ci war a deltoo gannaaw, di ko fàttali ba mujj muy jooy. Mujj mu ne leen daal li ma ci jaaxal mooy nisar waralul Yàlla dafa diis, te man damaa nisarul yàgg-yàgg duma waxateeg moom. Bàyyiwuñ ko ba mujj mu waxanteeg Ibnu Zubayr daal di xët lam nisaroon ci ñàkk wax ak moom. Loole da ko diis lool lool ba tax na ko goreel 40 jaam ndax bëgg Yàlla jéggal ko lim nisaroon warlu ko ci ak màggam ba noppi wëlbatiku xëtt ko def lu wuteeg loola, tax na ko goreel 40 jaam ndax bëgg Yàlla jéggal ko loolu. Te lépp kat nee nañu teewut saa yu masaa fàttaliku nisaram googee ak ni mu ko wëlbatikoo tebbi da koy diis ba day jooye jooy ba rongoñ yi Day tooy muuraayam. Ñoom liñ doon jege jege yonante bi ak Yàlla seen boroom ak àjjana dañ leen dig teewut dañ daan ragal Yàlla lool, ragal goo xam dañuy jàpp ne ñoom xamuñ fu ñuy jaar ba mucc. Ñañ ca digoon àjjana sax te ñu dund taxutoon ñu naagu ne àjjana ji sot na ba noppi.